Yéen ñi ñuy soog a rejoindre, dal leen jàmm ci seen émission Yeewu Leen. Mu am loo xamante ne jot na fee jàll, waaye yeneen rubrique yi am solo mu ngi ñëw, lu mel ni ki Fun and Fashion version Ramadan la Mado wax. Te Mado nag daf ci andi benn femme boo xamante ne daal c'est une femme.
Dëgg la, parce que soxna Fat Bintou, boo ko gisee, macha Allah, nekk na soxna bu xarañ bu nit yi xàmmee, ndax day na diriger ay conférence ak te day yëngu bu baax ci wàllu li nga xamante ne moo di l'islam. Waaye teewul nag dama demoon man seeti ko këram pour wan ñu quand même nan lay dundee koor gi et puis un peu sa vie de famille, comment ça se passe. Ñu àndandoo xool.
Bu ñu ko doon tegtal ku ko xamul, dañu naan soxna bu sopp diine la, bëgg boppam, sell te mat ajaa dëgg ci biir këram. Kaala gi, kaamil gi, daara ji, diine ji, maanaam yàqulu ko dara ci nekkilam nekk jigéen.
Dama suspendre sama activité yu bari pour mën a ñëw togg sama ndogu, parce que ñun bu ñuy seet ne 1er janvier ba 31 décembre, lu si ëpp dañuy bouger, nekk lu gën a bari ci biti. Waaye lu mu bon bon quand même nga bégal sa boroom kër ak sa njaboot, mooy njaboot gi yëpp, ku ñëw rek ci nga bokk. Loolu ci koor gi nga ñëw toog di añe, di ndogoondoog ñoom, di xëddandoog ñoom, di naafila ñoo ak ñoom.
Njaboot am pàcc bu rëy ci dundam, waaye lu pàcc wa rëy rëy, diine ji am na ci solo loolu ba mu wutal ko place bu rëy ci biir xolam ak ci biir këram.
Fi may ndogoo foofu, dama ko def double fonction, parce que dama ko prévoir pour sama baytu laxm, mooy sama bëy néeg bi may jaamoo Yàlla. Dama ko préparé def ko comme sama jàkk, parce que dañuy jigéen julli ji, julli si biir këram moo ëpp yiw dem si jàkk ji. Bu dul nag ne am na yoo xam ne jàkk ji la ko mën a jële, comme waaraate yi, samay fra, samay nawaafil ak sama jàng alxuraan ak préparer samay conférence. Mais de fi laay ndogoo man ak sama àllaaji, ñun ñaar kese nag, kenn duñu rax, parce que yu neex yi ma koy defar du ma bëgg xale yi di si ñam. Léeg-léeg dama koy bokkal yu ndaw yoo xam ne, parce que mag boo nekkee ak moom da nga koy bokkal loo xam ne mag dañ koy nëbbal, loo xam ne xale du ko ñam. Li Oustaz Mor doon wax sànq rek, mag tuuti xale dara.
Lépp laaj farlu bu rëy ci wàllu jigéen ngir nekkin bu neex ci biir këram.
Jigéen warul gaaw a màgget. Ça veut dire que nga kii tuuti rek say doom màgg lépp nga tëdd rek bàyyi waañ bi ak xale yi. Xam nga dara gënul metti sa borom kër wala waa kër gi ci boppam heure koor nga taaj loo xam ne mënul jàll ci put. Ndaxte xam nga yeneen jours yi su ndekki échecgee mun nga ko rattraper ci añ, wala nga rattraper ko ci njoganal, wala nga rattraper ko ci reer. Mais weeru koor ndogu rek la ñu am ak reer ak xëdd. Su xesee ba yàqu rek, nauz billahi. Su ko defee yooyu nga nekk ak sa boroom kër, nga defaral ko yu neex, yu set, yu sell, yoo xam ne da ngay bégal xolam ba saa yu paree mu mun la ñaanal, ndax boroom kër bu ñaanalee soxnaam Yàlla da koy nangu. Ba pare nag ñu boole ci set, parce que sañse, damay wax ne lu nekk ak sañseem. Sañse biti dafa am, sañse cérémonie am, sañse biir kër am, sañse chambre à coucher am. Benn bokku ceeg sa moroom. Il faut que ñu bàyyi xel ne lu nekk boo koy defar dafa am lu mu tollool, parce que li ngay sol ci biir kër gi bokkul ak li nga war a sol ci biti bokk, parce que intimité bi ngay am lu la l'islam di autorisé, or que booy génn du la ko autorisé.
Muur say cër, waaye tamit am doxalin gu mat ci koor gi.
Su ko defee koor du temps pour nelaw. Li woykat bi waxoon rek, alan hët wa sir fi sabilil xayaati faman naama lam yantazirhul xayaat, mooy ku biddanti ñu dem raw la. Weeru koor du pour nelaw, parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la xadar, fatxu Màkka ak yeneen xeex yu bëri yoo xam ne ci koor lañ ko def. Xoola première victoire de l'islam muy xare Badar, si koor la woon. Kon xam nga yonent bi woor taxu ko woon a tëdd. Dàqu kooru nelaw day wàññi yiw ci koor. Koor da nga war a jaagar jaagari di defar ba mu baax, ndax yooyu ngay def yiw yooyu. Gis nga am na benn bàkkaar boo xam ne madu dara du ko dind budul nga dox ngir sa njaboot. Dafa am solo. As-sa'yu ilal iyaali. Yow nag yaa xam noo ko tuddee, ci dem wuti lu neex, ci ñëw togg, ci ñëw defaraat ba mu baax, ci ñëw sax décorer say fleur, génne say vaisselle yu baax, génne say torchon, say napp yu baax. Xam ngeen da ngeen ma bett rek, waaye bu ma bettul woon dinaa la defal benn décor boo xam ne di nga xam ne ñun tamit ñu ñuy tooñee ibaadu bàyyiwuñ ko ak kenn.
Muy firnde ni kaala, kaamil, diine terewu koo jonge. Lépp nag saa su ne mu koy delloo ci ñaan, delloo ko ci diine ak Yàlla.
Ma ciy jaar ci Yeewu Leen ak Jàmm di wax waa France ak waa Italie, ndax dama def ak ñoom 2 mois yu ëpp mucc ayib, ñuy ay xale yu góorgóorlu. Ma leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaare waale ci Yeewu Leen ak TFM. TFM daal ci kaw ci kanam, yal leen Yàlla defal tawfiq.
Waaw Bijou, xanaa moom sax di ko ziyaare waale bu baax ki di Adja Fat Bintou, comme ni nga ko gisee rek, parce que nit yi dañ ko xamee bu baax ci jiite ay conférence, di jiite ay émission yoo xamante ne da ci wax wàllu l'islam bu nga xamante ne vraiment dafa jéggi dayo, mu xarañ ci torop macha Allah. Mais teewul loolu it bu nekkee biir këram, comportement yi soxna war a am moom am na ko bu baax. Moo taxoon ñu dem seeti waxtaan ak moom ci biir tamit, mu wax ñu tamit ay dégtal yu bare. Wax nañu ci wàllu koor, wax nañu sax ci moom mbiru benn fondation boo xamante ne sax am na ko. Donc même Voilà, elle benn fondation boo xamante ne sax daanaka moom ci biir këram noonu sax foofu nañ ko sosee et tout.
fondation la.
Te loolu yëpp c'est pour permettre nee na di waxtaan ak xale yi jigéen yi, di waxtaan ak xale yi, te dañ ciy traité ay problèmes yu bare, comme par exemple xale yi jigéen yi nga xamante ne dañuy dem sëy seen kër goro, mënuñu nekk ak bu baax ak incompréhension day am seen diggante ak seen ay goro, dañ leen di woo di leen di yee, wala même ci biir néegu sëy incompatibilité d'humeur bi am ci biir mariage ba nga xamante ne léegi day tas bu baax sëy yi. Donc yooyu yëpp dañ ciy waxtaaneek mi ngi ci seen association bi, ñu ngi ciy waxtaan ak xale yi jigéen ñi, di leen di jàngale nan nañu sëyee, nan nañuy fonke tamit diine, nan nañuy fonke l'islam, ba ci mbiru julli yeeg yooyu yëpp dañ ko fay def, di leen di ko jàngal. Parce que même ci biir biñ ko doon laaj, mi ngi ñuy wax ci wàllu koor gi, dàq koor, parce que ñu bare aussi dañu faral di dàq koor di nelaw.
Di nelaw.
Genre Cheikh Tidiane Diawo yi bu defee émission ba pare day daw dem nekk ci saalam bi di xarañ def ay, mais du noonu. Exactement Bijou. Donc vraiment wax na ci mbirum dàq koor, nit yi il faut ñuy sellal, di julli, di ñaan. Même boo toogee amuloo loo def, mun ngay jël di wérd, mais boo bëggee tëdd di nelaw di nelaw du lenn loo xamante ne lu am solo lay doon ci biir koor gi. Wax nañu aussi ci wàllu li nga xamante ne moo di jàpp, di ci yee nit ñi, parce que xam nga comme ñu bare koor bu jotee nañuy gën a faral di julli. Donc dañuy dem jege vraiment robinet yi di jàpp et tout. Donc mi ngi ñuy tigteel aussi ñi nga xamante ne dañuy bëgg di jàpp, di faral di utiliser lii di ay satala, parce que dañ naan vraiment l'islam dafa nekk religion macha Allah boo xamante ne bëggul ay yàq ak yooyu.
Waa dëgg la.
Voilà, te comme jamono ji dafa metti, ñu bare léeg-léeg dañuy dem ibbi robinet daam fa di jàpp di def naka sa doon noonu, ndox bu bare di ci couler, te loolu yëpp l'islam da ko tere. Donc na soxna yi di wut ay, wala nit ñi sax di faral di wut ay satala, di fonk seen bopp tamit waxtu julli. Nee na comme ni ñuy defaroo comme sa genre yi, gis nga macha Allah booy toog ci plateau Yeewu Leen bi da ngay defaru macha Allah ba mu baax. Nee na aussi même bu ñuy julli nañ di faral di def loolu, di wut ay sijaada macha Allah yoo xamante ne waa yu baax ak ànd ak tenue bu yiw, kaala bu rafet bi nga xamante ne feneen fashion bi ma tàmm di def touche boobu daal feeñ na ni vraiment ci ñi nga xamante ne moo di jullit yeeg wala ibaadu yi ñuy wax sax.
En tout cas Mado, soxna Fat Bintou daal dañ naan femme parfaite amul. Waaye man dama naan sorewul perfection, parce que taaru na, am na diine, et puis jonge na tamit, parce que boo dee xool yi nga xam ne moom lay def, lu nekk mu xam fan lañ koy defee. Bariwul ci jigéen yoo xam ne xam nañu ko. Donc xam naa ni daal jéem a roy ci moom rek, te kuy marié bu ne dem seeti ko.
Dem seeti ko.
Dama ko sopp personnellement. Pourquoi? Parce que bu ñu xoolee fii, bu dul bu weeru koor ak bu dul weeru koor, day def ay animé ay conférences yu am solo. Fii aussi TFM mu fiy def wareefu koor ak Oustaz Mor Thiam di joxe ay tegtal yu am solo. Yaakaar naa ni daal ku ko topp doo réer, soxna Fatou Bintou macha Allah.
Doo wàcc yoon.
Bon, man tamit ma seetaanee élément bi, bëri na li mu wax, bëri na lu ma ci marqué. Waaye tamit am na si aussi benn aspect fu muy waxee ni que xam nga souvent dañuy faral di wax usure mariage, ay nit suñu nekkee lu yàgg-yàgg. Mais moom dafa mel ni dafa am nu muy revitaliser relation, parce que dégg ngeen ko muy wax ni déjà soo nekkee ak sa borom kër mag, am na sax loo koy jox loo xam ne
xale yi duñ ci mos.
Duñu ko jëfandikoo. Et ça nous dit un peu plus de la personne quand même, que franchement ku yeewu la. Te puis soo ko xoolee Li ngay gën a ràññee si moom mooy set ak sell.
Ok, xanaa ñaan Yàlla rek mu may ñu lu ne mel. Mais li ngay wax naan que comme par exemple mag yi dafa am lu ñu leen di defal, kooku fii mu kenn la ci plateau Yeewu Leen sax, xam naa doo leen ko foogee, mais Astou Mbène Thioub moom ci yooyu lay dox, tubaab fakkaala. Xam nga da ngeen di ko gis mu tubaabeeg yooyu, mais ci feem yooyu aussi di koy dox. Te et puis Bijou, dama koy sargal di ko remercier, parce que comme ni ko Fati waxee, moom it dafa am cofeel loolu ci mère bi, ba vraiment bi ma ciy monté élément bi, sonn na ci loolu, ñëw taxaw xool ni ma waaw, bul génne lii, bul def nii, vraiment. Donc moom daal aussi dañ koy jaajëfal ba pare naan ko yi mu dencal tonton, moom it nañu ci jox tuuti wasaare ci plateau bi.
En tout cas, merci beaucoup Mado ci gëstu bi nga defoon ci Soxna Fat Bintou, di ko remercier aussi pour explication yi nga xam ne jox nañu ko, parce que foog naa ni bëri na ñoo xam ne am na lu ñu ci jàngee. Di remercier aussi Astou Mbène ci taxawaay bi nga xam ne moom nga ni taxaw na la ko bi ngay monter élément bi, lu am solo la ci weeru koor bi. Fati.
Waaw, xanaa ñu demaat aussi ci beneen rubrique ci weeru koor bi, muy tarixa Tijaan. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, Yeewu Leen dafa ñëw version Ramadan. Donc chaque jour dañ leen andil loo xam ne dina leen mën a jëriñ ci seen dund. Tey nag Bijou dafa dem seeti borom xam-xam boo xam ne dafay liggéey ci wàllu tarixa Tijaan, parce que am na solo aussi ñu xam tarixa bi fan la juddoo, kan moo ko dugal Sénégal ak yenn këru diine yooyu ñoo ci bokk, Bijou.
Waaw Fati, professeur Bakary Samb laa demoon seeti plus exactement. Donc mu jox ma ay leeral yoo xamante ne man sax xamuma ko woon ci tarixa Tijaan, parce que ñun tarixa bi fes na Sénégal fes boo xamante ni ñu ci bëri ci ñun dañuy foog ne fii la soxeekoo, alors que soxeekoo na feneen, am na ci yeneen dëkk yu mu am. Bu ñu bëggee am plus d'explication, ñu ànd seetaan élément bi ñëwaat. Tijaaniya doon na këru diine bu màgg te fes fii ci Sénégal, ba ñu bëri dañuy yaakaar ni fii la fekk baax, wante gëstukat yu mel ni professeur Bakary Samb ñi ngi ñuy xamal ni ma nga sokkeekoo fële ca Algérie.
Ci tarixa Tijaan, ci wàllu gëstu yu ñu ciy gëstu ci histoire ak wàllum l'islam, mi ngi jógee ci Algérie. Ki ko sos mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Mi ngi juddoo ci dëkk bu ñu naan Aynou Madi ci atum 1727. Aynou Madi mi ngi ci région bu ñu naan ci Algérie Aghouat, ci moom la ñu naan la porte désert. Ginnaaw ga mu am ay jafe-jafe yu bëri, daanaka bi Turquie ñëwee fële ci Algérie, mu jóge fa gàddaay dem Maroc. Ci jamono boobu buur bu ñu naan Moulay Souleymane moo fa nekkoon buur, mu sanc fa, nekk fa, samp zawiyam bi ci Faas. Moo tax Sénégal dem Fès pour di ziare rawdoom nga xam ne foofu la nekk. Kooku mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Référence yi gën a mag nag ci tarixa Tidiane yi nga xam mooy wane histoire am ak ay jagleem ak jaar-jaaru Cheikh Ahmed Tidiane mooy téere bu ñu naan Jawaahirul Maani. Ki ko bind mooy benn taalibe bu ñu naan Alxaaji Ali Ben Issa, ñu gën koo miin ci turu Ali Harazim Barrada. Donc moom moo bind téere boobu nga xam mooy référence bi gën a mag tarixa Tijaan.
Dëgg la, tarixa bi am na ci téere bu muy sukkandiku, wante li ko utale ak yeneen tarixa yi nekk Sénégal bariwul dara.